Asalaamaaleykum nag Sénégalais yi, ngeen baal ma, dama xawoon insomnie, moo tax mu woon wax ci kii bi. Dafa takk cousin bi, dama doon nelaw rek, nelaw tout le temps, insomnie jàpp ma, doon nelaw. Mais li ma gën a métti sama àdduna tey ci la bokk, ma gën a métti sa àdduna tey ci la bokk. Ouzin, tey nga mës a tooñ te sama 250 bi nga lekk, baalu ma la ko. Sëñ bi nag maa lay baalu, sëñ Ablaye Diop Khass, yaa ko jox 500 parce que ñoo ànd. Mu ñëw ba sama kër, maa ngi toog man Samba Ndiaye ak Baara. Ouzin woo ma, ànd ak benn doom bu tudd Prince, woo ma ne ma: "Pawlish, ma damay takk jabar." Ma ne ko: "Ouzin, ma damay takk jabar." Maa ko léegi wala fas. Ouzin, yow kan nga doo arrêté say, arrêté du genre say fen. Ouzin, arrêté sama parole say fen. Ouzin, bàyyi ay fen. Ouzin, yow ku lay may jabar? Li ma sama 250 nag baalu ko ba àdduna tukki, di ma la ko baal. Te Irak commencé waat na, jël nga sama xaalis ndax ma trompé, ma trompé. Gaal dof du teer, yow sa gaal dafa war a teer moment bi. Ouzin, ab dof fu muy takkee jabar, dof fu muy takkee jabar. Ouzin, yow fan nga dem fëgg ñu lay may jabar? Ouzin, il faut dans la vie sénégalais yi, yéen sax xam ngeen ne Ouzin dof la, mais il faut ngeen ñàkk gëm tuuti. Kii bar bi doon def anniversaire am, Ouzin nga xool ma sëñ Ablaye Diop, ñu ànd bi jël taxi dem sëñ Ablaye Diop, xam sëñ Ablaye Diop yëkkati 550 000 may no man, may yëkkati sama 250 000 nag Ouzin téye ko, muy ñaata? 750 000 nag Ouzin téye, ndax Ouzin takkul jabar, day dugg. Ouzin waxi gaal dof du teer, mais yow sa gaal dafa war a teer moment bi nag. Sérieusement, sérieusement, Ouzin, nit du lekk àq, trompé nit baaxul. Ouzin, yow kan ngay takk? Yow kan nga war a mën a takk? Yow kër koo dem di ñaani jabar, yow xanaa yow bu la paa bi la wala yaay ji, yow da lay jaawale xam ma la ko nag. Te nit Sénégalais yi mënuñu wax ba baal la samay 250 fi ba àdduna tëkk du ma wax ba xam naa dama ko joxaat, parce que li nga engagé nga mënul appartement waroo koo jël. Moo tax heure bu weer wi dee nga jéem a créer dara. Sama xaalis nag moom du lew nit. Man nag du ma la ko baal, sérieusement, billaay wallaay du ma la ko baal. Li may wax ne dafa dëggu sama xol. Ñëw nga sama kër ak sa kanamu triste, sa kanamu yërëm, sa kanamu triste, ni nga triste, man ma baal la, mais du ma la baal sama xaalis. Sérieusement, du ma la baal sama xaalis. Sérieusement, du ma la baal. Ñi bind xoolee li ngeen.
Teew ñuy nataalu, moo tax ñu ne xaar ñu dem tamit tàllal ko suñu micro, ñun waa Dakar Live, ñu laaj ko moom mu wax. Moom soxna si mi ngi tudd Mame Diarra. Mame Diarra, ziar nañ la.
Maa ngi leen di delloo njukkal, di leen béggee bu baax, di rafetlu teewaay bi daal, am na solo trop, di rafetlu dérangement bi daal, parce que heure bi dog jot na, ngeen bàyyi seen yitte yëpp ngir bëgg lu ma neex daal ak setal sama der. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm daal. Loolu ñu may tuumaal nag amul, parce que man Ouzin Keita, photo yooyu ñu jël partagé ko le 2 novembre la woon.
2 novembre.
Waaw, ci xew lañ tase woon. Sama patron moo doon ngénte. Ouzin Keita ñëw fa, ci lañ àndi photo wu nag. Après ci lañ jëlee photo yi, publier ko Facebook TT Dakar, mais man ak Ouzin Keita dañu mariage, te loolu c'est pas vrai. Xam nga loolu amul. Te defe naa ni nit booy wax, da ngay wax lu la leer.
Loolu leer.
Te bala ngay bind information, war nga gëstu bu baax. Dama dugg ci seen contact, seen site, ci laa gisee seen numéro. Après ci laa leen contacter. Ma insisté ci suba, woo naa ci plus de quatre appels, mënuma ko jot. Ba ci ngoon, après ci laa duggee ci compte WhatsApp, ma bàyyil ko message. Bi mu gisee message bi, ci la ma tontu. Ma xamal ko ni ko photo yooyu ñu publier ni man ak Ouzin Keita dañu mariage, amul.
Du yow quoi.
Du man. Ouzin Keita nag góor la, jombu ma ko de. Mais man Jaara ñaan naa Yàlla am beneen jëkkër bu dul Ouzin. Waaw, kon sama bàyyi doom dama koy tànn.
Waaw, xam nga Incha Allah. Xam dafa am site internet yi nga xam ne ñoo ko publier, moo tax ñenn ñi jël sa photo. Boo xoolee sa photo yëpp, net bi yëpp a nga koy wane ne yow la Ouzin takk. Yow nag génn nga ne Ouzin takku la, mais lan ngay yokkaat ci loolu, Mame Diarra aussi?
Ah, li ma siy yokk mooy daal, bala ñuy publier ay photo, nañu xool bu baax ba am preuve yu leer nañ, parce que réseaux sociaux du ay caaxaan. Ñëpp a koy seetaan. Tey jii monde bi ñëpp, chaque jour damay jot message Instagram, tout, ku ne di envoyé.
Di la féliciter.
Sànq nii rek, non, même bu dul dara sax, commentaire yi am na ñoo xamante ne ni niñ koy gisee ak na muy amee du doon benn. Comprendre nga? Parce que maa ngi gis commentaire yi bizarre daal. Te yaakaar naa ni yow bu dee jigéen nga wala ngay góor, am nga rakk bu jigéen, te bu dee jigéen, jigéen moo la jur. Am na yenn commentaire yoo xam ne kenn du ko bindal doomu aadama, surtout ma sama moroomu jullit. Loolu daal rafetlu ma ko daal, franchement parler. Maa ngi jéggalu nag
Yaa ngi jégalu. Waa, mais wax nga ko léegi sa biir wax, photo yi ñu wane noonu yaa Ouzin da nga am fu ngeen daje kon, te vocal nga Ouzin, kon yaa Ouzin am ngeen relation?
Non, Ouzin vocalu ma ko, aw ma numéro Ouzin.
Ok.
Ouzin le 2 novembre laa ko gëj a tëj bët.
Nga ko gëj a teg bët.
Waaw.
Ok, mais comme wax nga ko léegi rek, jigéen nga te doomu jàmbur nga, am na yoo xam ne waruñ ko teg sa kaw, mais wax nga ni Ouzin nekkul yow la takk. Léegi na nga ko doon leeral pour yenn site internet yi nga xam ne ñoo dugal sa photo, publier ko. Peut-être xaw ma duñ def nag ba am sa photo boobu noonu, nee nga ci TD Dakar lañ ko dugal loon, mais yow génn nga dindi tuuma yi ñu teg sa kaw, waaye tamit war ngaa féliciter nag Ouzin, sa frère la, dafa takk.
Ah, maa ngi ñaan lim séntu ci sëyam, Yàlla na ko ko Yàlla defal.
Waaw, mais Diarra, ci loolu noonu en fait gis nañu aussi tamit Am na keneen koo xam ne moom la takk, parce que ci biir Instagram am gis nañ Instagram am ak yëpp yëpp, gis nañ ne moom kooku la publier. Léegi yow kooku xam nga ko, nan nga def aussi tamit ba ne en fait, parce que ba ngay contacter waa Dakar Live da nga ne kooku xam nga ko bu baax a baax, loolu nan la demee quoi ci loolu ci gis-gis bu gàtt.
Ouzin takkul jabar, Ouzin takkul jabar tey takku ma. Gis naa ñuy publier benn femme ni moom la takk muy Barbie. Gel boobu Yoof la dëkk. Te ki ma ko wax am na si preuve. Comprendre xaw ma ko nag. C'est la première fois ma gis ko ci site internet bi. Mais fii àdduna la, lu tawu la xam dafa yàggul. Comprendre xam nga tey mënuma woon a dox ba ni dinaa xam ko tudd Barbie. Comprendre Barbie xaw ma ko, dama gis dañu publier ko ci site internet bi ni moom la Ouzin Keita takk. Loolu yëpp ay rumeur la. Nañ bàyyi lu amul ñuy inventé. Yéen bu ngeen contacter Ouzin Keita, yéen Ouzin Keita ni muy waxee rek ngeen war a xam ne kii li muy wax c'est pas vrai.
Mais attends, moom moo ne, moom moo wax ne takk na.
Ouzin Keita
te xale bi tuub na, moom lañ ko may tey rek waxaan nañu ko.
Léegi ma jox la benn exemple.
Waaw.
Confinement bi. Ñun mën na la may nga def ñaari coiffure ci benn tàkkusaan.
Ah mais ça dépend, mun nga ko def sa biir kër sumi sumi waat.
Non, loolu mënul nekk sëñ bi.
Yow léegi su ma la déggee bu baax
Gis nga ñaari photo yi. Est-ce que méngoo na?
Yow mi yow xam nga ci dara parce que Nga yor.
yow xam nga si lu baax.
Non, déglu ma. Yoruma salon de coiffure, dama ne la ñaari photo yi. Est-ce que méngoo na? Bim ni moom la sol lu bulali ak lu balaale. Wax bu feebaree nopp ya koy déglu moo war a wér. Bu dee jabaram la ak bu dul du jabaram, man loolu amaluma benn importance. Li ma amal important mooy Ouzin Keita takkuma, takkuma tey, takkuma suba. Nañ bàyyi sama photo yi ñuy jël di ko partager ci réseaux sociaux yi naan Ouzin Keita daf ma takk. Comme que nag nee na dafa takk bar bi, Yàlla na leen Yàlla jubale, may leen ay njaboot yu barkeel, loolu laa ko ñaanal. Mais en tant que man Jaara, Ouzin takkuma. Ouzin Keita gëj naa ko gis depuis le 2 novembre. Franchement.
Dañ na faatu, dafa mel ni nit ñi dañ cee nekk di yow xanaa Ouzin waru laa takk yow sax.
Man? Non, Ouzin gentleman la.
Waaw.
Ouzin mën na am jabar bu ma dàq de.
Waaw, léegi nag Ok.
Macha Allah. Mais Ouzin néew ma dara, dafa nekk góor Yàlla la parce que gëm na boppam, mu ngi def li war, mu ngi dóor waar, di def musique am normal, yaa ngi dégg. Mais man Jaara am naa droit ni sama bàyyi doom ëllëg dama koy tànnal, bëgguma moom am baay bu mel ni Ouzin Keita.
Waaw, ok, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Di la sant, kontaan nañ trop parce que tamit lii leen di jëriñ boo déggee benn affaire nga leeral ko. Ñun Dakar Live ñëpp lañ fi nekkal, kenn ku nekk bu amee information boo xam dañ ko teg ci kawam te du moom, am na droit mu ñëw wax. Ñun amul kenn koo xam ne bu ñu laajee duñ ko jox micro. Ñu ngi lay sant di la gërëm Jaara, looy tàggatoo donc?
Waa, di rafetlu seen teewaay. Parce que lenn li moom aw ma daal, man mënuma wax daal, di gërëm sama doom nday Fatou. Franchement jàpp na ci. Ndax boobu ba léegi toogul. Di gërëm ñëpp, di leen gërëm yéen ñi nga xamante ni da ngeen bàyyi seen heure dog jot na, bàyyi seen yitte yëpp ñëw ngir setal sama der. Franchement aw ma seen fay daal, Yàlla laa leen di bàyyil mu fayal ma leen.
Macha Allah.
Yàlla na leen Yàlla fay.
Amiin.
Li ngeen bëgg seen liggéey, Yàlla defal leen ko ci barke Seydina Mohamed ak weeru koor bi. Kontaan naa trop.
Ok.